Léegi nag su ko defee fi mu bëgg ñëw nag sëñ Mbaye Sall mooy nag njàng ma junj na ko, ndax xam nañ ne moom njàng ba moom buñ ci waxaatee moom géej daa bari ndox ñëw, waaye su ko defee ci njàng ma nag ak giseem ak sëriñ bi nga ñuy booleel. Waaw kay, njàng sëñ Mbaye Sall ak giseem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, jërëjëf sëñ Jili, macha Allah, ni nga ko waxee am na solo lool. Li nga wax itam loo maîtriser la, loo dund la, say mbokk ngay wax, sa bopp nga doon, sa bopp nga doon wax. Kon Serigne Mbaye, noonu ma ko waxee woon rek, ñu ngi tudd Ababacar Sall, baayam tudd Ibra Anta Gueye, yaayam tudd Mbenda Gueye. Mu gëne àdduna 1884, dëppoo ama basasin 1302. Moom noonu ko sëñ Jili waxee, waajuram nit ku baax la woon, ku sell, koo xam ni ki wax nañ ne doomam yépp mokkal alxuraan. Sëñ Mbay itam yoon woowu la jaar, jàng alxuraan ba mokkal ko bay jàngale. Mi ngi jàng alxuraan nag ci Nanguur Njaay, ci mbokkam mu ñuy wax Sëriñ Moor Ibra Njaay mi nga xam ne moo jur soxna Faati Njaay mi jur suñu Ibra Jëng Balla Faali, moo ko jàng alxuraan ba mokkal. Kooku itam di doomi bàjjanam, ndax soxna Absa Sàll ma ko jur bàjjan la ci moom. Foofa la jàng alxuraan ba mokkal. Wax nañ ne itam ba mu fa nekkee di jàng, sëriñ bi daana ñëw foofa di seet si. Dañu xam nga dañ wax naan sunu kaang mi, sunu kaang mi am na ganam gi. Dégg naa sëriñ bi daana fa ñëw. Bi nga xamee ni bii nag Yàlla dogal na sëriñ bi dem ci liggéeyam bu tedd boobu ba ñibbisi, ba nekk gànnaar, fekk sëriñ bay mokkal alxuraan ba yor daara di jàngale, la ko waajuram woo benn bis. Bi mu ko woo mu yeex a ñëw. Bi mu ñëwee wax nañ ne dafa wëlbati woon ko gannaaw, ne ko dama laa mere. Mu ne ko dafa am ñu doon dem gànnaar, mu bëgg laa boole ak ñoom ci sëñ bi, waaye toogal ba ñeen di dem. Bi ñeen dem mu boole ko ak ñoom ñu dem ci sëñ bi. Bañ demee ci sëñ bi, ñu ne ko kii day waajuram kilifa gu mag la ci réew mi, moo ñu ko joxoon ngir mu ñëw jokk. Sëñ bay jokku ci sëñ bi, ñu sëñ bi wax leen lu mu leen wax, ñu ànd ñëw. Bi ñëwee nag mu ànd ak waajuram waaj, fekk moom xam na yoon wi fu mu jaar, ñu teral ko, bëgg ko loolu, mu ànd ak waajuram dem ci sëñ bi. Bi mu demee ci sëñ bi, waajuram ne ko man de damaa amoon i gàllankoor nekkoon ci moom, jox naa la ko, yaa ko moom ni nga moomee sa xarum tabaski. Daal di dem bàyyi fa sëñ bay, mu des gànnaar nekk ak sëñ bi. Nekk koo gànnaar itam dana am tuuti luñ ci junj bala ñoo egsi, ndax wax nañ ne sëñ bay ndaw la woon, waaye ku jege woon sëñ bi la. Ba tax na bi mu tax bi mu jógee sëñ bi sax dem sëñ bi, am na ñaan moom ni mu jege woon sëñ bi, naka la ne ma na fexe ba jógee sëñ bi. Ndax wax naa ne am na benn bis wax naa ko junj ko, waaye dinaa ko wax tey. Amoon na ci sëñ bi jeexital yoo xam ni nit ki mënoo koo am ci nitu ordinaire te jege woo ko. Amoon na lewiti weem, ay kawaram, yeyiti guróom, yeyiti soccoom. Sëñ Fallou Fall mi nekk mbal maag sëñ Fallou Sylla Daraman mi ñoo fa demoon di gëstu ci ndaw ñi nga xamee ni itam daanañ jaxasoo sëñ Bay la. Wax nañu ne sëñ Bay ci boppam moo ko nettali ne ko benn bis neen dama koy bës ba mu yàgg, mu ne ma waaw Fallou Fall, boo bëggoon nelaw nooy def? Ma ne cell. Mu ne ma sama ko rek ngay nelaw. Daal ne ko lii de laa def sama sangu baax ba kenn xamul lu mu doon, dama ko daa bës ba mu yàgg ma séen ko fee, ma xam damaa nelaw, mu rocc ko ñu sëñ Tuubaa. Loolu Fallou Fall moo ñu ko nekk ci sëñ Fallou Sylla Daraman mii bu ñu koy gëstu ba mu koy wax sax àllaan daal ne moo ma ko wax, daal ne bay sax la ma ko wax. Waaw, loolu àll àndal keroog. Sëñ Bay nag nekk ak sëñ bi ba mu egsee itam, sëñ bi da ko li ko sëñ bi njëkk a laaj fo soo àlluwa toll. Mu wax, xam nga sëñ bi noonu daa def. Mu ne ko mokkal na alxuraan. Sëñ bi def boole am ku mu ko boole, bu ñu jullee timis, bu sëñ bi jiitee timis mu tàmbali bala ñoo julli gee mu tere 20 si, def ko 3 fan, kaamil bi jeex. Buñ jullee timis mu tere 20 si, gee jot sëñ bi ñëw jiite leen gee, ñu julli gee. Bi 3 fan yi matee, kooka dem ne sëñ bi alluwa ji rafet na. Kon nag moo tax li ma doon wax ne léegi jege woon na sëñ bi, loolu du kimtaan, ndax sëñ Touba amul woon sago ci ndaw lu man alxuraan. Kon nag lépp lu ñu la wax ci ndax dégg naa daan wax ne ndaw lu man alxuraan day xaw ma ko sikkam te ko xam sikkam bu ma ko wax.
Waaw, ndaw lu man alxuraan xaw ma sikkam tu xam sikkam bu ma ko wax.
Dégg loolu.
Kon nag yaakaar naa ndaw lu man alxuraan tam bu ñu la nee sëñ bi nekkoon sëñ bi jegewoon na ko nangam tam loolu.
Dana yomb gëm.
Waaye nag li yéemu ci sëñ Bay itam mooy lii ma lay wax, mosu koo nettali doomam, mosu koo nettali kii, circonstance la ko xamee. Daawut nettali dara ci moom lu bari, maanaam biñ koy gës sonn nañ ci loolu soo ko xam, ndax nii ma la waxee ne la tey lañ ko njëkk a waxtaane ci plateau. Léppam da koo nëbboon, léppam da ko bàyyi woon. Bi nga xamee ne bii nag nekk nañ gànnaar ba ñëw Jolof, bi ñu ñëwee Jolof, sëñ bi di samp sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou. Léegi nag bi nga xamee ne bii sëñ Bay ànd na ak sëñ Fallou, ñu nekk fi, nekk ak sëñ bi ba sëñ bi ñëw Njaareem, sëñ Bay ànd ak sëñ Fallou ci fu mu mas a nekk, Madina Mbooba, sañ ci yu bare bare, mësta tàqoog moom, fu mu jëm ñooy ànd, moo koy noddal, moo koy leqaamal. Wax nañ ne sax kaamil alxuraan bi ñu daa jàng ñoo ko daa séddoo. Bi nga xamee ne bii itam Yàlla dogal na dogal li muy dogal Cheikh Mamadou Moustapha, danaa wax ci diggante bu ci egsee, danaa ko wax diggante sëñ Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bay lam ca dox ak doomi sëñ Touba yeeg ñu baax ñëpp.
Waaw, solo ci relation yi.
Relation yi. Bi nga xamee ne bii Sëriñ Fallilou nekk na xalifa, wax nañ ne dafa woo sëñ Bay ak Baye sëñ Bousso imaam at ne tey jii day am naa 60 at. Nit nag bu dee dund ba.